Na solo. Fi may jeexale mooy Reug Reug Boy Niang, Reug Reug Ama Baldé. Combat yooyu, ñaari combat yooyu, Reug Reug jël ko. Fi mu ne mi ngi bëgg a tas Pikine wala mi ngi bëgg a yàq lu bari biir Pikine.
Waaw, mais tamit combat la. Reug Reug dañ koy ñaanal li mu jël nii, Yàlla na oyof ci kawam. Yee, loolu kese la, dañ koy ñaanal Yàlla na oyof ci kawam. Comprendre nga? Modou jël na ko, risque na. Def preuve. Pourquoi pas moom tamit mu risque bu def preuve. Man xam lu may contre man. Mbër bu jëlul avance di wax. Man loolu laay contre. Mais gis nga mbër, boo mënee am 4 5 avance da lay arrangé. Parce que yow, nuñ koy waxee, da ngay def social. Da ngay jàppale ay nit, da ngay dimbali ay nit. Te soo amee liggéeyoo, gisoo benn mbër buy fayee ko weer. Amul benn mbër bu ñuy fay weer. Kon donc yow li ngay gagné ci làmb moom ngay defee sa social. Kon buñ la mënee proposer cinq combats, mu leer la yow sa yaram mën na ko. Demal nga jël ko. Et je vais vous dire, mes gars, dans la vie, c'est seulement que des risques. Donc celui qui ne risque rien n'aura rien. Yaa ngi comprendre? Reug Reug li mu dugg noonu na ci dugg, Yàlla lu ko ci Yàlla may, Yàlla na nekk wërsëgam. Comprendre nga? Mais noonu la, man dama koy encourager. Bu mënee amaat, bu ma mënee jël sama avance man sax mu jël ko mu dolli ci. Yeah.
Mais du yàq diggante Ama Baldé ak Boy Niang numéro 2?
Non, lu lu muy yàq non du yàq dara.
Daloon na ci combat bu Modou Lo Ama Baldé.
Ama man wax naa ko bi Ama Baldé jëlee Boy Niang. Waxoon naa ko loolu yàqul dara.
Ama Baldé Jëlee Modou.
Da leen may na leen ay koppar. Ama Baldé mi ngi nii dem na fay INSEPS di entraîner. C'est vrai, INSEPS pour nga dugg fa di entraîner foofu bokkul ak saali fii de. INSEPS seen ñoom ñoo lay jox hébergement de. Ñoom si kër gi ngay fanaan de. INSEPS ñoo lay jox lekk, ñooy xool li ngay lekk, ñoo lay jox nga lekk, ñoo lay jox nga naan. Te loolu c'est des millions, mon gars, ay millions la. INSEPS du ay 1 million, 2 millions moo fay dugg de. Foofu ay 100, ay 50 ñoo fay dugal nit pour nga intégrer fa. Carte lañ lay jox, sa ndékki ñoo la koy indil, sa dégère ñoo la koy indil, sa kii nu ñu koy waxatee, sa entrée ñoo la koy jox. Kon donc au niveau boo fa bëggee egg, foog nga am benn niveau financier bi de. Yeah.
Mais du yàq dara
Boo bëggee egg au niveau. Foog nga am benn niveau financier bi. Yeah.
Mais mënul yàq seen relation ak Pikine gin dëkk ak yu mel noonu.
Non, mais mënu ko yàq. Kii day bëre rek, lu mu fa am après kii ñëw bëre, loolu kese la. Ñoom ñaar, xam nga fa lan mooy problème bi? Ñoom ñaar dañu toll benn moment boo xam ni dañoo bokk ay adversaire. Adversaire bu bëreeg Boy Niang war na mën a bëreeg Ama Baldé. Adversaire bu bëreeg Ama Baldé war na mën a bëreeg Boy Niang. Mais loolu du war man, pour man warul mën a yàq Pikine ci dara. Bu dee ñi ngi xalaat quoi. Pour man loolu contraire intérêt Pikine la. Parce que Ama Baldé bu amee day def social, Boy Niang day def social biir Pikine. Kon donc ñoom ñaar nañ bu ñu mënee jël Sénégal ñëpp ñu jëlandoo leen sax. Day gën a neex ci ñoom rek. Day gën a neex ci ñoom. Sénégal nañ ko gisee positif, nañ ko gisee sport. Buñ ko gisee ay côté yàq wala defar, déedéet. Nañ ko gisee côté positif bi. Kii day liggéeyal papam, kii liggéeyal waajuram. Ku ci nekk ñoom ñaar. Ama dafa am famille, dafa am ay doom. Te Ama yaakaarul kenn weer. Ah te saay il est temps.
Waaw. Mu lekk ci xaalisu làmb.
Waaye nañu waxante dëgg. Parce que gars yi xaalisu làmb dañ ko bëgg def léegi coow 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 kese. Maanaam làmb gars yi dañ ko bëgg def léegi coow coow kese. Làmb coow bu am dafa ne war a nekk coow ba pare ànd ak intérêt. Gagnant gagnant la war a nekk. Mbër bi dafa war a sentir boppam que ni li muy liggéey mi ngi ciy jëriñu ay nit, ñi ngi ciy jëriñu, mi ngi ciy dimbali ay doomu aadama. Parce que da ngay dégg mbër yi soog a commencé yëpp lu ñuy wax benn mot bi. Su ma amee dara ci làmb, su ma amee dara ci làmb, ku koy wax kon am na lu muy xalaat, am na lu muy xaar. Su ma ko naree lekk Yàlla man kese, Yàlla bu ma ko am. Parce que xam nañ ni ginnaaw bi moo yaatu. Ñi ngay dimbali ak ñi ngay jàppale moo bari. Kon donc gars yi nañu jël contrat yëpp bëree. Contrat yëpp nañ ko jël ñu bëree.
Ok, fi may jeexalee mooy concurrence des promoteurs jamono ji, noo ko gisee, Jàmbaar?
Loolu dafa tuuti.
Albourakh,
Dafa tuuti.
Ak waa Gaston Production.
Dafa tuuti.
Concurrence bi.
Concurrence bi dafa tuuti.
Lu mu tuutee?
Parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Sport la ñuy def, sport business la ñuy def. Te concurrence bi lu mu gën a bëri, làmb ji gën a neex. Parce que làmb facteur de développement la. Li ñuy def nii du dara, day maanaam day gën a dooleel mbër. Parce que yow nga ñëw nga fay ma 100 millions. Beneen ménagère, beneen promoteur jaar ci suuf fay ma 150 millions. Ah keneen jaar ci suuf fay ma 200 millions. Mais bu yàggee kon bu yàggee saay bëre bi dina développé de.
Yéen mbër yu mag yi nag ci avantage bi si yéen la.
Waaw, mais ñun loolu la ñuy ñaan. Man boog sama philosophie bopp, man su ma sañoon promoteur yi gën a yokku.
Gën a yokk ba pare mbër yi gën a cher. Parce que avantage boobu suñu raq yi ñëw la. Suñu raq yi ñëw ñoom tamit waruñ def làmb, warul nekk loo xam ne da nga siy def 10 ans wala 5 ans, déedéet. Parce que làmb risque la. Làmb lu mu dee dee boo si defee 5 ans, yow war nga bien, war nga am lépp. Mais làmb Sénégal ba tey dafa metti te war na gën a mun a neex parce que sport bu gën a metti ci àddina la. Demal nga def boxe wala nga dem def MMA, ay milliards lañ lay fay. Kon pourquoi ñun waruñu mun a teg foofu suñu bët, ñu ñuy gis ay millions rek? Millions dafa tuuti pour ñun. Parce que da ngay simmee ko ba pare def comme ni la sa yaay juree ba pare di xeex. Sa waay. Dañu waxante dëgg, promoteur yi seen xeex bi dafa tuuti. Dañ ko dolli.
Nañ ko dolli.
Nañ ko gën a dolli.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggoo rek mooy di xamal ni gars yi xam nga waxtu bi léegi mu xoj, léegi mu jot. Comprendre nga, te gars yi dañuy ndogu ji. Yee di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Di leen wax ni wax ji nag bëri na lool. Ñun moom dañuy wax rek xool li jéem a xool ndax li nga xamante ni wax nañu ko lu rafet la. Mais lépp lu ci rafet sunu borom la, lu ci ñaaw rek ci ñun la, ñu xam ne nit moo matul. Ñu jëlee ko noonu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Onon bandiraɓe kalpulaar en, on jarama, Allah jarama, min beltima no feewi. Ko min ɓiɗɗo moon Adjuma Diallo e gonɗo ɗo Grand Yoff. Kala to ɓiɗɗo mbimi e mbimami goni yo ɗaɓɓane men duwa komin naati ko, Allah dokka men victoire belɗo e dow foof combat ko min jettata ko. Ye di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di la wax xamal ni damaa am benn mbër bu bees, benn mbër bu bees bu ñuy wax Bébé Zarko. Yee te bëgg naa tamit, xam nga, xaw ma dina ma fekk wala dama fi fekk nga téyenteeg moom bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Yee baa ma jox la ko.
Waaw. Yow ñëwal rek nga sànni si kàddu yow.
Waaw, bisimilah bisimilah. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaani waajur. Waaw, maa ngi ziar gaa yëpp di ne jërëjëf borom daaru, jërëjëf borom daaru. Waaw, comme lu Zarko wax rek, bàyyi leen ma xel daal, xale laa. Waaw, gëm naa li may def, mën naa ko te am naa si ngëm-ngëm te si moom laay roy. Bàyyi leen ma xel nag, maa ngi ñëw. Waaw, jërë ngeen jëf. Man ko ma soxla, man gars yi ñëpp nañu waaj, ay ñoom Bou Siteu, Laurent Ndiago yooyu noonu.
Pourquoi ngeen bëgg boo yooyu, ku jóg ni boo yooyu?
Non, Bou Siteu, bu xam na kuy Bébé Zarko, man du ma waxantu, maa ngi moom bokk nañ nekk écurie, xam nañ yàgg-yàgg dañuy bëre.
Yàgg Bou Siteu.
Bou Siteu.
Bu ndaanaan la de.
Bu na bàyyi xel loolu noonu, maa ngi ci kawam. Laurent Ndiago maa ngi seen kaw. Waaw, nañ bàyyi xel loolu.
Loo roy ci moom?
Lu may roy bëri na. Kii lépp lu nekk si moom mu ngi si man.
Fit wi.
Fit wi, barki Serigne Touba, lépp lu nekk si moom mu ngi si man.
Sañ-sañ gi.
Su may bërëm mbapat sax, gars yi dañ ma koy wax. Su may bërëm mbapat, gars yi dañ may wax loolu, lépp lu ne si moom mu ngi si man.
Ok.
Waaw.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Yokk.